D'accord, ah Jules Diop nee na Yacine arrête, wax nga dëgg de, da nga war a arrêté ah.
Du ma arrêté de.
Yacine dafa mu toll nii mbubu avocat am la jël nag.
Alors.
Yow solal ko Balla Gaye. C'est normal, xaritu buuri la kay.
Mais Mais Ngone.
C'est normal.
Man Géejawaay laay xeexal de, parce que doomu Géejawaay laa.
Mais Yacine, Léegi loolu jeex na.
Géejawaay am na ci plein droit.
Yacine, léegi jeex na, dañuy jàll feneen, dégg nga.
Empire du Mandeng, empire baa nga Géejawaay, léegi ñëpp nañ ko.
Waaw.
Waa bee nga parcelle la.
Ngone, Cheikh Anta, affiché ma photo Mame Ndiaye Savon bi nga xamante ne bi dañuy ñëw nag ci émission Kaay Jooy bi.
Daal dama sonn ci émission Kaay Jooy bi, ku fa dem rek sotti ko. Li tamit lan la? Émission boo xam ne ku fa dem sa yaay nam daan dundee, sa papa ba ngay dund ba ngay sonn.
Kaay pleurer.
Xanaa émission bi li boo ko tax a jóg ay man Kaay Jooy bii.
Parce que maam dafa def ay révélation, wax ba wax yaayam bu ñu dafi mës a fekk yaayam ñu dóor ko jaas yi, ah jëkkëru yaayam moo ko dóor jaas yi. Donc yooyu ay révélation yoo xam ne ak néeg bi ñu ko luyee loon pendant un an, jëkkër ji fanaan. Bon, c'est-à-dire que comme li nga wax rek, Kaay Jooy bi dafa mel ni sa vie privée ngay dem yulli ko fa.
Sa vie privée ngay génnee teg ko. Wax dëgg Yàlla, man de émission Kaay Jooy bii nekk na émission boo xam ne man de rafetlu ma ko. Émission boo xam ne heure bu ñu la fa invité, sa dundinu yaay, sa ñàkkinu yaay ngay wax, wala nga wax sa mariage na mu mettee ak nañ la tasee ak yooyu yëpp, loolu moom d'accord ma ci.
Ah.
Man damaa bëgg émission boo toogee nit ki am na loo xam ne li ngay dund loo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Mais am na loo xam ne tamit yow sa vie privée la, loo xam ne yaa koy dundal sa bopp, parce que d'accord ma ci. Nee naa la nañ bàyyi. Gis naa ko ci jaww këcëb, moom itamit Adamo attaqué na ko, ndax bi mu fa toogee moom it ci affaire mariage am
Jaw Këcëb.
Mariage am,
li mu dundoog ak sëy ba nu mu demee wak nangama nangam yor ak gorom ba na mu tas sëy ba yëpp.
Gorom moo tas sëy ba.
Xam naa ne man daal émission boo xam ne boo dee dañ lay woo pour nga toog rek wax sa vie privée, dafa am loo xam ne wax rafetul. Ñun waxkat yi bu ñu waxee ñu ne bàyyi leen di toog di wax ci vie privée jàmbur, waaye ku ko wax nag ku ko bëgg ku ko wax la bëgg.
Jaw Ketchup bi la mu fa wax yoon maanaam.
Waaw, jëw këcëb tamit li ko wax yëpp.
Ah nee na de goro ba King Fahd la ko bëggoon a jëlal.
Naan ko ndax King Fahd ngay dem ak yooyu te jaw ku ne xam na Dukure la moom mën a yem, waa kër Dukure la bokk yoru ñu bëgg laa jël yóbbu la foofu.
Jëlloo. Pour def waaw.
Man daal émission Kaay Jooy bi yéem na ma. Mame Ndiaye Savon tamit gis nañ ko. Xam nga Mame Ndiaye Savon bi mu waxee dañ ko invité émission Kaay Jooy bi rek, xale yi sax dama gis ci commentaire ñu naan ko boo yeggee looy wax, maam wax nga ñu sa lépp. Kon yow boo yeggee lan ngay wax? Mais d'après bi ma déggee bi mu waxee ba wax moom li mu dund, te yàgg na ko wax ne li ma am tey damaa sonn.
Mais yëfi yaayam la ñu ñëw wax nag.
Waaw, parce que boobu xam nga moom viam ak territoire yi mu doon tëdd yow yëpp wax na ko. Wax dëgg Yàlla mu nekk jigéen bu jàmbaar boo xam ne dund na lépp. Mais li ma ci gën a choqué, sama yaay dañ ko dóor jaasi si loxo, jëkkëram da ko dóor jaasi si loxo. Xam nga yooyu ak sa yaay, kon ban jëkkër la amoon ba mu koy dóor ci jaasi si loxo? Xam nga loolu tamit dafa nekk loo xam ne rafetul. Maam wax na lépp, mais li may bëgg mooy bu ñu toogatee Waaw, xam nga loolu tamit dafa rafetul.
Posé nga question bu garaaw.
Ay dóor na sama yaay, jëkkëram da koo dóor jaasi.
Waaw, ban ban góor mooy dóor a jaasi ci
Maam wax na ban góor mooy dóoree jaasi si àdduna, même bu dee loo xam ne lu passé la? Wax dëgg Yàlla, man émission boobu buñ ci toogatee, li ma bëgg ñu lay wax la yow say mbir foo toll, sa avenir lan ngay def ak yooyu, wala bu dee nit ki sax moo la laaj loo xam ne sa vie privée wala lu la gën a naqari. Fii nit ku nekk am na lu ko gën a naqari. Lii moo tax ma fonk Viviane, ma respecté ko loolu, ndax Viviane tey jii dafa sëy tey ba def ay témoignage yu rafet yoo xam ne moom la ko borom këram te toogu témoignal ko.
Musul wax.
Xoola xale ba tas bërki Dembo Ndiaye, waykatu seen petit gàlle ba bës la bëggoon génn naan jëkkër ja daf ma doon maas, daf ma doon def nanga. Dañu bàyyi seen vie privée yi ñuy toog vie yi nga xam ne dañoo sori di sos di toog ci plateau émission Kaay Jooy ba.
Ak di sos.
Yow daal bu ñu la wooyee foog nga jooy, te pour nga jooy foog nga wax sa vie privée, wax sa yaay ni mu dundee woon, nga ne mindaanu naa, sonnoon naa, ku sonn da ngay jariñoo.
Mais seen bopp la ñuy wili pande fii.
Non, loolu moom d'accord ma ci.
Ngoone.
Loolu d'accord ma ci, Yacine.
Ngoone fii.
Attends, attends.
Ça veut dire que bu ñuy dem dañuy yóbbaale jooy.
Non, bu ñuy dem Kaay Jooy la, émission bi Kaay Jooy la tudd. Heure booy dem yow, émission bi day doxee loo xam ne yow boo yeggee da ngaa war a jooy, te pour nga jooy.
C'est que dañ lay laal sa partie bu sensible.
nga génne dara. Mais la soo ko amul da nga koy sos ngoone.
nga jooy expliquer ko.
Non, boo ko amul da nga koy sos.
Ok.
Mais partie bi nga xam ne Mame Ndiaye wax na ko yaayam. Ñu jàpp sa yaay dóor ko jaasi si loxo ci jëkkëram. Tey bu dee jëkkëram boo xam ne la, tey peut-être am na ci ay doom yoo xam ne tey peut-être nekk nañu xale, jàppuñu loolu, mais xale yooyu nan la ñuy jàppee ne seen papa dóoroon na seen yaay jaasi? Man boo ma invité, man damay wax lu rafet. Soo ma laajee am na loo xam ne du force. Soo ma laajee lu ma bëggul tontu du ma ci tontu. Naa wax sama vie fa ma jógee, parce que Maam Ndiaye wax na vie am, ñëpp ñëpp yërëm ko. Te man mii loolu laa ko gën a jàpp. Ma ne maam looy mënta wax jàmbaar la, fanaan na ci territoire yi, jaay na ndox, jaay na lépp, tey ba àdduna bi yëpp bëgg ko. Moo tax bañ ko woowee invité Kaay Jooy, xale yi dañoo ne maam lu mu ñu war a wax yëpp wax nañu ko, mais dafa rafetul, man d'accord ma ci.
Ba pare wax na ci jëkkëram bi, ah kii muy sëyal de, parce que dem na ba ne tàggoowuma.
Waaw, tasuñu.
divorcé wuñu, mais bëggatuma ci dara. Parce que sama xol moo yàqu. Loolu wax na ko. Tax na ko ci émission ba. Sëy boo xam ne mayaguñ la baat, tàggoo goo, divorcé goo.
Jarul wax, jubóo mën na amaat.
Man De jubóo mën na amaat à tout moment. Man de, wax dëgg Yàlla, sëy ak nit ba tas ak moom, tey ma dem toog ci internet, ñu invité ma, may wax ci nit lu wax ci moom lu ñaaw, ma dama ko rus. Te gis nga, boo ñu la woowee ci invitation boobu yu xoolal ci Viviane ba mu tasee, ñaata interview la am ci àdduna? Est-ce que mës na taxaw wax, yëkkati baat bu ñaaw wax ko jëkkëram? Musta am, musta yëkkati baat bu ñaaw. Wala tey jii sénégalais, man ak samay morom sos dong la ñuy def, kenn musta xam Viviane ak borom këram lu leen boole. Ma damaa bëgg nit noonu ngay diñee amee noonu personnalité. Émission ba boo ma invité, bu dee jooy dong nga bëgg, danaa jooy jooyu mbégte. Boo ma laajee lu ma gën a naqa, waaw, kay jooy jooyu mbégte laay wax, damay wax lu neex. Le passé c'est le passé, le présent c'est le présent, du dëgg. Mais toog pour sulli man samay vie privée, di wax ci sama yaay, di wax ci sama sëy bu mett, sëy ku ne xam ne na kaani la boo xam ne dañ koo braillé ak lem. Lem bi ngay toog tey mooy lan? Ay heureuse ménage, lim de miel, xeetu neex ne, xeetu baax baax yooyu ngay dund. Boo demee ba ci biir kaani gi ngay daj, lekk ko ba mu jeex tàkk, nga doog a jot lem bi. Jéeg boo gis tey ji, ñun suñu yaay ak suñu maam yi, buñ ñu waxee tey fu ñuy dund ak tey lu ñu dund ci biir sëy, tey du ñu toog ñoom sax di ko nettali. Man émission boobu dama ci d'accordul. Képp ku fa ñëw toog di wax sa vie privée, di wax sa jaar-jaar, na ngay dundeek na ngay waxee, te wax jooju yépp nekk na loo xam ne na Bamba rafetul. Man de d'accord ma ci. Ku mu neex nag nga ne diw dafa soxo rek, dafa wax nangama nangam, mais man d'accord ma ci émission boobu ngay toog, Yacine, di wax say vie privée.
Dëgg la. Vie privée moom.
Di wax sama yaay jëkkëram dóor na ko jaasi.
C'est vie personnelle Moom.
Maam moom wax nañu léppam.
Franchement, vie privée moom c'est vie personnelle.
Maam moom Maam moom xale yi sax wax nañ ko, moom wax nañu léppam, nekk na nit koo xam ne li muy dund
Ngay jàpp sa vie di ko partager monde bi.
Di ko partager ci zéro.
Pour man loolu mën na ñàkk.
Tey bu dee papa boo xam ne avant ay doom yi di juddu la, xamuñu woon papaam ak yaayam nuñ doon dundee, nga ne tey jii sama yaay jëkkëram dóor na ko jaas. Imagine loolu.
Mais moom yaayam la wili pande.
Nit du Exposé sax sëyu waajur.
Sa sëyu waajur.
Moom Moom dafa wili pande boppam ba pare wili pande yaayam. Parce que gis nga waajur ak nu mu mënti mel, waajur la. Yaa ngi dégg, gis nga waajur ak nu mu mënti mel, ah, même boo xamee lenn loo xamante ni dafa négatif sax, waroo koo wax.
Mag ñu baax ñi dañ doon sëy.
Xoolal, waroo koo wax parce que waajur da nga war a yëkkati kàddu yu rafet yu tegginu nga wax ko. Gis nga sëyu yaayam ak jëkkëru yaayam, kooku kilifaam la, papaam la, moog yaayam la. Yaa ngi dégg, moom na lijjanti problème ak sëyam. Dégg nga, loolu sénégalais yi soxlawuñu woon pour xam ko. Dégg nga, parce que dafa war a suturaal yaayam. Yaayam du moroomam ba muy génn ci réseaux sociaux yi di jël sëyu yaayam di ko wuli pande. Sama jëkkëru yaay dafa dóor, xanaa jëkkëru yaayam bi bandi la woon bay door a jaase.
Ah.
Ah.
Yéen daal ma ne ko.
Xanaa jëkkëru yaayam bi bandi la woon bay door a jaas. Gis nga, bu ñu toogatee ci yenn émission yi di wax, yaa ngi dégg, bu ñuy fàtte fee yu baax yu rafet yi, bu ñuy jël rek ah fee bi nga xamante ni tey moo ñëw rek nekk benn fee boo xamante ni erreur la wala problème la, ñu fàtte lu baax li nga séqaloon ak sa jëkkër, sa borom kër. Yaa ngi dégg, bu dee benn fan sax séq ngeen ko teraanga, séq ngeen ko bànneex. Dégg nga, fii nag sëy tas Yàllaa ko bind, Yàlla mi ko bind sax neexu ko, du gàcce, mais nag nañ leen suturaal seen jëkkër yi.
Du gàcce sax. Yacine, mag ñu baax ñi sax dañ doon sëy. Yaay yi, ñun xale yi ñooy toog di sëyee ay appartement, di laaj ay luxe.
Dëgg la.
Bu ñu nee gejj gi yàpp la rek, ñu gàddu suñuy kii tas wala dara. Mais mag ñu baax ñi, waxuma la jaasi sax, mais dañuy sëyee ay dóor.
Mais sëyu léegi
Dañuy sëyee ñàkk lu ñu lekk, ñàkk lu ñu naan. Da ngay gis jeeg yu doon sëy tey loo xam ne benn yére lañ daan am. Moo tax ma ne la, boo xoolee ci Youssou Ndour, ci yaayam dafa woy woy boo xam ne boo xoolee nit moo ko doon tekkil, Ngoma Njaay Sàmba. Ma ne ko dafa am woy bu Youssou Ndour di woy naan ko sagar gàllaal la jógal tey mbir feeñ na. Yaay booy tey ma woyal la xaw ma lan. Tey ku ci mel ne Ngoma Njaay Sàmb, sama xarit la, mi ngi nekk orchestre national, dañ doon toog di waxtaan.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne ko way boobu Ngoma Njaay.
Morceau bi Jimaamu la. Morceau bi jimaamu la.
Waaw, xaw ma noonu la tudd, mais ma ne ko way boobu su ma koy déglu ci Asia woy Youssou Ndour si la ma tekkil woy bi. Li nga xam ne mooy yaayam li mu doon muñ ci sëy, li mu doon sonne yaay Youssou Ndour. Moo lay wan ne ku sonn di nga jar.
Waaye dégg dégg naa Dafa sonnoon.
Dafa sonnoon ba ñu tuddee woon ko sagar gaalaale, ndax benn yére la amoon.
Sagar taalaale.
Xaw ma sagar taalaale, xaw ma gaalaale.
Sagar gàllaale la.
Sagar gaalaale, ndax benn yére la amoon, guddi la ko daan fóot, bu xëyee sol ko. Nee na koñ ba Medina fa mu doon sëy kenn nawloo ko, sagar gaalaale lañ ko doon woowee.
Ndeysaan.
Waaye tey jekk ku ko ñee tey, ku ko yërëm tey
Yërëm.
Sagar gaalaale wala sagar taalaale?
mës nga koo ñee.
Non, sagar gàllaale.
Sagar gaalaale.
Mais Ngoné-
Moom Soxna Njaay moom ko doon expliqué.
Ah,
Suñu yaay Ndey Soxna Mbuub ni mu sëyee woon tey, ku jur Youssou Ndour, jur Bouba Ndour, jur ay nit ñoo xam ne tey adduna bi ñëpp
Parce que dégg naa dégg naa dégg naa ay kër la daan dem yu baree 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 bare pour ñu mën ko jox ay ndugg.
Pour ñu mën ko jox ay affaire.
Mais Ngoné, xam nga génération boobu suñu
Moo ma ko doon expliqué.
Pour mu
waajur yi ñoom
Pour mu taal.
taal, waaye c'est vrai.
Suñu waajur yi ñoom amatuñu juruñu seeni doom.
Tey ku ci mel ne xam nga tey duñu wax rek Dafa muñ loolu tey ba lii yëpp tey am tey munoon naa tas.
Te dafa muñ loolu yëpp.
Mënoon na génn wilikande borom këram.
Wallaay ndeysaan.
Waaye tey boo bëggee doon doo jur mbaxana, da ngay nangoo doon dàll. Waaye sëy yi tey nga ne bu mettee ma daw. Wala buñ la waxee.
Kaa ma wax la li xew. Ñun suñu yaay yi dañ doon xëy suñu papa yi Suñu yaay yi ñoo doon sëy, mais suñu génération bi sëyatuñu.
Ah, nga bëgg a toog si internet bi di xaste.
Dañ doon xëy, suñu baay yi dem liggéey, duñ leen bàyyil dépense, ñu ubbi seen armoire, jël seen mbubb, def seen leket, jaar benn endroit, joxe ko fa, ñu jox leen xaalis, ñu ñëw balaa seen borom kër yi di wàcc, ñu taal añ ba sangu, toog di leen xaar, bu ñu ñëwee ñu tàngal añ bi jox leen ko.
Jaay ko. Maa la ko wax.
Léegi da ngay gis nit mu lay doxaan, di la may benn 50 000, di la may benn 100 000. Léegi nga dugg sëy, nga jël loo ko appartement, mu war a fay appartement, war a fay courant, war a fay ndox.
Xale yi sëyatuñu.
Yaa ngi dégg? Te xam nga ni salaire u Sénégal moom mooy loolu.
Xale yi sëyatuñu.
Salaire u Sénégal mooy loolu.
Xam nga génération bi ñett la, génération 60 lañ toll.
Léegi boo ko 3.
Génération 80 ak génération 2000.
D'accord.
Mais génération 2000, surtout mag xale yi juddu mi ci kanamu ci génération jamono ñoom Macky Sall ak ba Ablaye Wade.
Non Bamba, man xam nga moo ma jaaxal.
Sëyuñu.
Mais sëyu léegi yii nii.
Ah, pourquoi à chaque fois bu ñu demee ñoom ci plateau yi, xam nga man.
Barki Yonent bi. Di wax seen sëy.
Non, di victimiser wu.
Waaw.
Sénégal Dañuy
Xas seen i jëkkër.
Tamit loolu rafetul.
victimiser wu. Te victimiser wu.
Sénégal léegi amatul benn sutura.
Gis nga nit Gis nga nit li Ngoone wax, émission Kaay Jooy. Mais dëgg la, war na mun a am de. Man dàquma émission boobu parce que nit ki lu muy wax lu nekk, nit mën na cee jàngee. Mais du côté négatif rek nga war di expliquer chaque fois, parce que nit di nga wax exemple bu baax. Tey jii nit des fois mu wax loo xamante ni, parce que ni bànneex buy jooyloo am na, waaye mbégte muy jooyloo am na. Ni Ngoone wax, c'est elle a tout à fait raison. Pourquoi pas mënuñoo wax, parce que seen dund yëpp duñ ne xanuñu am amuñu jour boo xam ne moo leen dàqal seen àdduna, jour boo xam buñ ko waxee tey jii dana leen delloowaat ci loo xamante ni bon day tooyal seen xol. Mais Sénégal ñoo bëgg victimiser wu. Victimiser wu mooy lan? Ndaysaan lañ bëgg.
Nit ñi yërëm leen.
Ndaysaan mooy lan? Pour ñoom buzz, il faut que ñu wax loo xamante ni nit ñi dañ naan leen ndaysaan, alors que loolu du àdduna.
Buzz de toj na réew mi.
Comprendre ba rawatina nag di jël sa
Man boo ma laajee li ma bëgg a wax rek laa lay tontu.
Say vie la.
Lu ma bëggul, lu ma la bëggul tontu, du ma la ko tontu.
xam nga tey jii imaginer Moom sax garaawul.
Bilaay dëgg la de, loolu moom kii.
Léegi ñu woo la fa de. Kaay Jooy, émission Kaay Jooy bi.
Kan? Yee, kaay jooy ba de, ma fa woy du ma wax, même buñ ma fa woon du ma wax dara lu may xeebee.
Nañu bàyyi loolu. Nañu suturaal seen borom kër yi, même bu ñu jotee nañu suturaal, parce que tey jii fii, tey jii koo toog di ko wili pande, yaa ngi uf doomam. Yaa ngi dégg? Tey fii koo toog naan sama jëkkër li wala gis nga problème ci sëy yëpp lay am. Yaa ngi dégg? Jaar nga ci, jaar naa ci, keneen ak keneen jaar na ci. Dégg nga, sëy nag dafa nekk waru daal la. Yaa ngi dégg? Bu jeexee jeex na. Gis nañ fi Waaw, kenn bëggu ko.
Non, loolu Yacine kenn bëggu ko sax.
Kenn bëggu ko, mais nañu bàyyi nañu bàyyi seen sëy yi ñuy wili pande ci réseaux sociaux yi.
Am nga jigéen ñi, tey jigéen ñi ne ñaanoo Yàlla am ay doom. Ñee sant Njaay, ñee sant Jóob, ñee sant Sekk, ñee sant Jaxumpa.
Waaw. Nañu bàyyi loolu, loolu rafetul.
Xam nga li may wax ci saa su nekk.
Waaw, jigéen léegi Sénégal moo amatul sutura, rawatina jigéen ñi.
Maam Mor Anta Sali yi ñi ngi fi de ba tey, Maam Jaara Buso yi ñi ngi fi, mais dafa am ay ci ay jigéenam ñoo xam ne tey sëyuñu. Lu ñu mën mooy wili pande seen jëkkër wala bu mettee nga daw. Te heure bu mettee nga daw nag, barki na bi.
Waaw. Te yow yaa toppoon takk ma, takk ma ba mu takk la, après nga topp ko fasal ma, fasal ma, mu fasala. Léegi nga génne ñu dëpp la micro yi rek nga taxaw: waaw, sama jëkkër lii la ma def, sama jëkkër laa la ma.
Rafetul de.
Yow li nga def sa jëkkër ba sa jëkkër def la ko.
Cheikh.
Dee ko wax, lu tax doo ko wax?
Cheikh, c'est bon, d'accord. Gërëm nañu ñëpp, ah, sant ñëpp ñi nga xamante ne bi ñu ngi doon bàyyi xel un peu partout ci àdduna bi. Waaw Cheikh, émission bi jeex na. Ngoone, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waa Bamba, ñëpp ko tàggoo bu dul tàggoo rek, am mbégte ak kontaan rek dellu soit ci émission.